Ki di rafetlu woon bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na, xibaaru digg bëccëg gi ca la ñuy agsi ak yéen. La ca gën a fës, Parti socialiste, ku koy jiite Khalifa Sall jël na dogal bi xëccoo diggante kon Ousmane Tanor Dieng ak Maître Aïssata Tall Sall. Nee na arrêté na ko moom Ousmane Tanor Dieng, mu di kon mooy wéy kiy des di des secrétaire général parti bi ca permanence PS. Ndaw ñi ne yëf yi ab scandale la, démocratie ci biir parti bi ci boppam la ñu rey. Analyste politique yi gisee nu ni mel ni ñoom sax yëf yi mbetteel lañu ci jëlee. Coowal nappkat yi ca caaro yi ñu jiiñ garde côte yi ni ñoo daal gaañ kenn ci ñoom ba ñu taal ay bus. Waa marine nationale addu nañu ci, ni nañ seen tontu ne loolee dara mu ci. Ñoom nappkat yi ñoo nekkoon cib zone interdite, ñu yebalal leen gaar gu ndaw ngir mu nangu seeni filet. Pêcheurs yi wëlbatiku kon bañ loolee songu leen. Am na sax gendarme bu ñu yenu daal di koy dóor ci biir ndox mi ngir bañ nag yëf yi ëpp loxo. Garde côte yi ni tiire nañu, waaye ci kaw la ñu doon tiire ngir wàññi seen xadar ñoom nappkat yi. CNCR di dànkaafu këru taskatu xibaar yi, propagande déguisée la ñuy bañ waxtu woo xamante ni ñi ngi dëgmal élection gox-goxaan yi municipal yooye ci weeru juin. Dugg nañ ci rédaction yi, ñoom nag ànd nañu ci bi décision, rawatina climat politique bi fi mu toll. 134eelu wooteek Seydina Limamou Laye ñi ngi ci kon moom la ñu jagleel sax tey ji taxaw seetlu bés bi. Dinañu ci wax ci bés beek solo si, dellusiwaat ci xalif yi fi jot a jaar, waxit ci loo xamante ni moom mooy teenuk di Ndingala, waaye it ci lii di xon xunt wi. Loolee lépp suñuy reporter dinañu ci dikk. Solos bés bee ko laaj wàllu tàggat yaram ak yéen kaay bu ñu ko ci toftalee, muy kon li fi jot a ruusee ñu fas ko yéene faram fàcce. Mbokk yi, ñu leen di gërëm di sant di rafetlu kon xibaaru digg bëccëg gi ni mu tëddee. Coowal kuy jiite Parti socialiste kon tàng yi yëpp yéen a ngi ko dégg diggante Ousmane Tanor Dieng ak Aïssata Tall Sall, ku ci nekk kon xamle woon daal ni candidat nga. Loolu lépp nag kii di Khalifa Sall daal dina koy dakkal, xamle na ni Ousmane Tanor Dieng moom mooy wéy di doon secrétaire général parti bi. Booloo nag nee na moom moo ko tax a jóg ak bañ parti bi kon tasaaro ci wàllu woowu. Dogal boobee mu jël nag mujj naa indi coow kon ci wàllu woowu. Laata ñu cee gën a suux ak analyste yi permanence ndaw ñi nañu ko gisee, dañu ci ànd ak kon lu jëm ci nataalu kii di Aïssata Tall Sall doon xëccoo ak Ousmane Tanor Dieng. Fatou Bintou Konté moo gisee ak moom, dellu si na ci ponk yu bari.
Dakkal nañu bés ni ki démb élection primaire yi am ci Parti socialiste. Mu ne kii di maître Aïssata Tall Sall di woon benn ci candidat yi, jàppoon na ni bii la élection démocratie rek la doon indi ci biir parti bi.
Ne léegi bu ñuy tànn suñu secrétaire général, jamono dafa laaj ñu def élection ci suñu biir. Seet nag militant yi, du dañu ñëw congrès rek ne kii lañ tànn, déedéet. Seet militant yi fu gën a yaatu, fu gën a bëri militant yi, ndax mun nañu voter ne ñun kat diw la ñu yaakaar ni mun naa doxal parti bi, indi ci biir parti bi coppite yi nga xam ni parti bi laaj na ko, réew mi laaj na ko, te dafay ànd ak jamono.
Moom mi di jigéen ju mën góor, soofantalul benn yoon lii di nga xam ne mooy candidature bu fekkee sax ñenn ñi jàpp nañu ne bile candidat amul benn solo ci parti bi.
Candidature bu amul sens beneen du ko am. Xam nga sama candidature mooy lu bees ci parti bi, benn. Ñaar, li tax ñu teg ko mooy lii ma la wax léegi, ñu dem ci militant yi, waxtaan ak ñoom, jox leen, teg seen loxo li nga xam ni dina leen dimbale ci seen tànneef.
Nekkinam ci Parti socialiste bi nag bu weesoo yile élection, moom maître Aïssata Tall Sall jàpp na ne warul am benn jafe-jafe ndax démocratie rek a taxoon mu présenté wu ci yile élection.
Na àndaat ci biir boole ñun ñëpp suñu yéene bu ñu am ci suñu biir parti, taxawaatal parti bi ba mu gën dëgër, ndax parti bi dara taxul ñu sos ko mooy lu dul di dem ci nguur. Dem ci nguur nag du di nguuru, dem ci nguur ngir liggéeyal Sénégal, liggéeyal askanu Sénégal. Loolu moom waruñu ko fàtte ba ilaa yow mi diin. Loolu rek a tax ñu nekk ci biir parti. Donc jongante bi benn temps la rek, bu weesoo weesu na, parti bi fay des. Ñun ñi sax bu ñu demee parti bi fay des.
Diggante mag Ousmane Tanor Dieng ndax dina ay lënk-lënk, moom maître Aïssata Tall Sall jàpp na ne war na mën a doon lu rafet lool, ndax moom ak Tanor wax ju rafet rek la ñu sekk boobu ba tey.
Responsable parti bi la, ñun ñoo nekk ak moom di ko si jàppale ci liggéey bi. Kon boog ñëpp lay waxanteel, Man de dina wax ak man, dégg nga, te wax bu jub lay wax ak man amul.
Bu weesoo parti bi mu nekk mu di Parti socialiste, sampoon ndëndëm pour nekk fa secrétaire général, moom Maître Aïssata Tall Sall nag ay bëgg-bëggam weesu na foofu, ndax jàpp na ne président Sénégal war na ko mën a doon, donte sax mi ngi bàyyi lépp ci loxo suñu borom bi.
Maître Aïssata Tall Sall ak Fatou Bintou Konté, primaire yooyee nag solo gi nga xamante ni am na ko ci biir parti bi, def nañu ci itam gëstu, ku ci nekk wax nga ci sa xalaat li nga xamante ni it bu ñu ci àggee mën na ko indilam déet gàllankoor ci wàllu parti bi. Faty Dieng lañ ci taxawal.
Mooy benn parti politique buy amal ay woote ngir tabbu secrétaire général am. Yooyu élection faaw mu am lu mu àndal.
Parti bi dafay yëngu parce que dafa bari ay kàngam yoo xamante ne dañu am culture, am jàng-jàng ba pare am expérience. Loolu nag su amee ci parti, xam-xam bi bari, experts yi bari, c'est normal bu ñu demee bay organiser lu mel ni primaire mu am coow.
Bu nu jubee yooyu la jongante, candidat bu ne di wane noo mëne, loolee doon lu jaadu bu nu sukkandikoo ci Abdou Khadre Lo, xam-xamam màcc jëm ci wàllu politique.
Dëkk démocratie gën a mag ci àdduna bi it, bu ñuy def li ñuy wax élection primaire, xool kuy jiite parti wala kuy doon candidat, duñ baalante. Ku nekk li nga xamal sa morom da nga ko wax ci wàññi degrém li nga xam, li nga am say argument nga jëmale ko ci kanam pour nit ñi woteel la.
Yenn saa yi militant yi ci seen wàllu bopp seen parparloo dina ëpp indi xiiroo, xiiroo ba dem ba jur tàqalikoo.
Li ngay ragal ëllëg mun na am, maanaam parti bi xaar, maanaam divisé wu. Mais loolu day fekk ne defuñu ko ci débat d'idées. Ñu dem personnaliser débat yi, jël nit ki rek ci boppam naan par exemple Ousmane Tanor Dieng ou bien Aïssata Tall Sall.
Entre li ñuy wax homme politique ak homme d'état, fekkee ay idée rek moo leen tax di wax, ñu bokk ay idée, war nañu mën a àndaat bu jongante yi weesoo. Mais li ko waral mooy li tax ànd bi di jafe mooy ki moom parti bi daf ko boof dominer ñëpp ba day du xajal ñi nga xam ne ñoo doon jongante ak moom.
Élection primaire léeg-léeg mu yàq diggante militant yu bokk benn parti. Congrès bi Parti socialiste di waajal, ndax dinañu ko amal te du jur fitna? Li ci kanam raw li gët.
Weesoo élection yooyu ci biir Parti démocrate, Parti socialiste, yeneen élection yu gën a yaatu gox-goxaan yi ñuy dëgmal. Loolay nag kuréel gi di kon CNRA di saytu lépp lu soxal wàllu audiovisuel moom moo cay wax. Propagande nag la xam ne ni daal bëggu ko ci télévision yi, rawatina waxtu nga xamante ni fi lañ toll. Charte yi am na lu ñu maye, waaye am na loo xamante ni it nangu lu ñu ko kenn. Ñu amal cim ndaje di Saprera Mardian.
Fii ak 30 fan yi jëm ci élection yi, CNRA tere na média yu Sénégal, muy public wala privé, ñu def bépp xeetu propagande wala lu xeet ak lu ni mel. Communiqué bi mu génnee, journaliste yi jàpp ne yoon la CNRA taxawee tànk yu mel nii.
CNRA daf ñuy fàttali ne ñun taskatu xibaar dafa am yoon woo xam ne moo lal suñu liggéey. Yoon woowu daf ñu koy fàttali, yombalal ñu ko pour ñun tam ñu mën cee aw, parce que ak nu mu mënti demee, Sénégal am na loi yoo xam ne ñoo ngi fi ne te presse bi warut mën a nekk exception.
CNRA daf ñuy tout simplement, nan laa koy wax sax, fàttali lañu loi bi kat dafa am lu mu wax. Loi bi daf ne un mois avant campagne électorale di déroulé wu, waru leen di def propagande. Mooy man je considère que même bu dul un mois bi, journaliste warul def propagande.
Bu fekkee ci yenn rédaction yi jël nañu ay matukaay ngir mën def seen liggéey ni mu waree te du am benn jafe-jafe, am na si ñeneen ñoo xam ne ñoom daanaka communiqué bi soppiwul dara ci seen liggéey.
Disposition yi mooy chaque jour ñuy wax ak ñoom. Déjà que bi ñuy séentu campagne bi rek, ñu ngi commencé leen di leen artu, parce que am na ñu bëri ñoo xam ne peut-être ñu ngi doog a intégrer métier bi, xamaguñu yenn rouage yi nekk ci biir. Donc ñooñu jar na chaque jour nga leen koy fàttali ci biir réunion de rédaction yi. Donc je pense que côté boobu sotti na. Mu des nag correspondant yi nga évoqué léegi-léegi. Correspondant yi souvent bu ñu nekkee ci seen i gox, ñoom rek a fa ne, ñoom rek a fa ne, ñooy def lépp.
Amul benn disposition bu nga xamante ne jël nañ ko. C'est-à-dire que li ma bëgg a wax mooy communiqué bi ñëwul, ñu def réunion rédaction woo ñëpp, ñoo ne leen ah, communiqué bi ñëw ne nii la ñu war a traiter information. Loolu amul. Li nga xamante ne noonu la ñuy liggéey, noonu la ñu mës a liggéeyee. Communiqué bi ñëw na, comme ni ma ko waxee, fekk na ñu ngi ci waar bi déjà. Parce que comme ni ma waxee, ñun ànduñoo ak Massamba, ànduñoo ak Mademba, te dañ am benn ligne éditoriale.
Ajuma 16 ci weeru mai jàpp ajuma 27 ci weeru juin 2014 ci minuit, CNRA di woo këruk yëglekaay yi ñu bàyyi xel bu baax ci disposition yi loi bi taxawal.
Ñu jóge ci mbiri média politique, wax kon ci diggante nappkat yi ak nga xamante ni ñoom ñoo di garde côte yi. Ñoom nappkat yooyee démb mairie Thiaroye moom bawuñu fa dara, lépp lañu fa yàq, taal ñaari bis. Ne nañ garde côte yi ñoo gaañ kenn ci ñoom. Gendarmerie sax moom moo mujj intervenir ngir indi ak dal ci yëf yi. Gendarmerie moomu gis nañ ne xëy na waroon naa gën a gaaw ndax yàqu-yàqu ya bari na. Chérif Dia, Thierno Laurent Mendy.
Ñaari bus la, benn bi Dakar Dem Dikk ñoo ko moom, bi ci des ab tata la. Ñoom ñaari bus yëpp nag lan caxat-caxatee, taal leen ba mu def ab dóom. Ñi ko def ay nappkat la nekk fii ci Caaroy Géej. Li ni métti li mooy nee na dafa am kenn ci ñoom ku ay garde côte daal di gaañ.
Kenn daal lan jàpp ci géej, dóor ko ba yàq ka, mu nga nee ñu naan dee na ak deewul.
La ñu ñëwee mer moo tax, ndaxte amuñu leneen lu ñu mën a def lu dul loolu. Xaw ma dañu ñëw rek ñun commencé def li ñuy def. Waaw, ah, noonu lañ mën a def ñun, noonu lañ rek lañ mënoon a def tey, noonu lañ mënoon a def ndax dañu mer.
Ban fa jógee ñoom daal di dem fële ca mairie ba. Fii nag daanaka bàyyiwun fi dara, lépp lañ caxat-caxatee yàq ko. Bu dee ay chaise, di document, di ay télévision ak leneen, lépp lañ sàcc. Bureau maire bi tamit bàyyiwun fi dara, xanaa lii di photo officielle bi.
Waaw, yàqu-yàqu yi day vraiment bëri na, te li ñu gis moom mooy ñun ñëw nañ ci mairie bi ginnaaw bi ñu fi woowee ñu ñëw. Wax dëgg yàlla, gis nañ ne daanaka mairie bi ñun amatuñ fi dara. Sunu bureau yëpp tijji nañ ko, ci bureau maire, bureau secrétaire municipal, chef de division yëpp, donc adjoint maire yi, ba vraiment gisal ngeen ko seen bopp. Pratiquement liñ fi amoon lépp ci ay fourniture, liñ fi amoon ci matériel informatique, ay télévision, lépp lu ñu fi amoon. Même gis ngeen les cartes électeurs laa yi ma yor, am na si yoo xam ne si mbedd mi lañ ko ramassé.
Yàqu-yàqu yi bari, liggéeykatu mairie bi mënoon lu may di ko seetlu ak naqaar. Manifestant yi def ñaawteef gi nag, alkaati yi daanaka jàppuñ ci kenn. Ñoom bi ñu defee ñaawteef yi dañoo daw rek duggaat ci dëkk bi di Caaroy Géej laata alkaati yi di ñëw.
Loole nag jëwriñ ji nga xamante ni moom lañ dénk wàllu napp gi wax na ci, Ali Haïdar, xam le ni kon yëf yi sax boo koy xool daal dafa fekk ni préméditation am ci, maanaam nappkat yi nii ñu jëfee lu ñu naroon la, lu ñu waajal la, waaye nguur gi dana ci jël ay mesures yu mat sëkk. Ku ñu ci daal jàpp danañu la yóbbu ci kanamu yoon. Laata lool nag marine nationale moom indi na tontu ci tuuma yi nappkat yi teg ci kawam ni daal ñoom ñoo gaañ benn garde côte. Nee na dara mu ci, ñoom seen gaal gu ndaw la ñu bëggoon a yabal foofee nappkat ya nekkoon ndax zone interdite la pour nangu seeni filet, waaye ñooñee bàyyiwuñu leen ci, songu la ñu leen def. Bi ñuy défendre ñoom dañu doon tirer jëm ca kaw ngir bañ ku leen lor. Capitaine de frégate bi Michel Diouf yor lépp lu jëm ci opération ca marine nationale wax na ci kon indi leeral ci mbir mi na mu demee dëgg.
Bi waa DPSP demee ak waa marine nationale ak waa gendarmerie, daanaka dafa am ñu bëri ñoo xam ne dañoo ñëw agressé ñi nga xam ne ñoom ñoo doon dindi mbaal yi. Ba daal yóbbu nañu sa ñetti agent DPSP ak benn marin, daanaka yóbbu nañ leen ba Caaroy, dóor leen. Am na ay population Caaroy yoo xam ne vraiment ñoom ñoo leen dimbale ba ñooñu reyuñu leen. Waaw, ñooñu malgré loolu yëpp dañoo ñëwaat tey ne daal ñoom il faut ñu ñëw attaquer ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw pour dindi mbaal yi. Te léegi nag bu ñu ñëwee, nit ñi tamit def ay lu ñuy li tubaab di wax tir de sommation, daanaka da ngay tirer en l'air pour nga nit ki bañ la ñëw attaquer. Mais loolu tamit taxul ñu am fit ak sañ-sañ ne dañuy ñëw pour xeex ak gendarme yi, xeex ak marin yi. Donc bu ñuy xeex ak marin yi, ñoom tamit ñu dóor leen ay coups de crosse en acte de légitime défense. Mais tiré nañ en l'air, mais taxul ñoom tamit ñu am fit ak sañ-sañ ne tamit dañuy ñëw continuer pour ñëw attaquer nit ñi. Bu ñu ñëwee nag pour kii leen ba jege nit ñi, boobu nag la marin yi ak gendarme yi commencé ba dóor leen ay yat, donc li ñuy wax ay crosse ci tubaab. Donc mais kenn dóorul fetal si benn pêcheur, donc kenn dóorul fetal si benn gaal. Donc nit ki dafa ñëw pour xeex, bu muy xeex tamit boobu tamit la nit ñi ñëw en légitime défense, ñu jéem a protéger wu, ñu dóor ko ay coups de crosse. Waaw, agent DPSP yi ñoom ñoo jël filet yi, marine dañ leen dimbale pour sécuriser zone bi. Donc am na partie filet yoo xam ne ñëw nañ, mais waa agent DPSP ñoom ñoo am responsabilité boobu. Léegi am na benn aussi benn pêcheur boo xam ne gendarmerie jàpp nañ ko, actuellement mu ngi gendarmerie, mais loolu du liggéeyu marine nationale.
Ñu wax ci meneenum mbir, village bu Gang ma nga ca arrondissement Sagata Jolof. Foofee nag ñoom askan wa jàpp nañu ni tur wa dongo fa ne, ndax lenn amu fa, du ndox, du courant, du yoon yu jag yoo xamante ni mën naa tax ñu mën a dem ak dikk ca na mu leen neexee. Ba tax na ñu bëgg ñu jël seen village boobu daal di koy taqale ak commune Daara ngir wàññi leen seenub coono. Loole lépp nag ñu ngi ko xamle ci manifestation religieuse bu ñu doon amal. Modou Mbaye.
Askanu Gang nekk ci arrondissement bu Sagata Jolof, ñoom prox ndollu nañ ci gàmmu gi ñuy amal at bu jot ngir fàttali kilifay nguur gi ñu bàyyi xel ci jafe-jafe yi ñuy dundee jëm ci wàllum ndox, courant ak yoon.
Gang jafe-jafe yi mu am, benn bi yoon la pour ñëw fi, ñaareel bi ndox. Melax moo ñu alimenté, 4 kilomètres ou 5 kilomètres la. Mètre cube bi liñ koy jaayee waa dëkk bi dafa cher, ñoom ñëpp ñu ngi koy déplorer, kooku dafa métti. Liñ bëgg mooy ñu defaral ñu yoon bi, indil ñu éclairage buñ ko mënee am, ñu am ndox.
Fii ci Gang, askan wi bu ñu bëggee faju dinañu dox lu tolloog 16 kilomètre wutali Daara di barabu fajukaay bi leen gën a jege, muy njàqare bu rëy ci askan wi yeewoo ci village bi.
Bi ci des problème mu santé la, dëkk bu enclavé wu la, jigéen ñi dañuy nekk en état de grossesse, ñu di leen transporter ci ay charrette ak ay lu nekk. Daara 16 kilomètres dafa métti, loolu mooy seen problème. Gang dafa enclavé wu. Deuxièmement, amul structure sanitaire bu fiable.
Kilifa bi jiite Agence nationale des énergies renouvelables teewe woon cérémonie officielle bi, mu ngi xamle ne dina jottali njàmbat yi kilifa yi mu soxal.
Bi ñëwee tamit dégg nañ fi ay doléances mu nekk yóbbante yu ñu yóbbante ci ministre bi, te incha Allah ministre dina ci jot. Doléances yooyu nag mooy électrification village bi moo ci jiitu. Beneen doléance bi mooy problème ndox. Wax nañ aussi piste de production. Rang-rang bi ñëw na ba à 4 kilomètres du village mu yem foofu muy Melax. Effectivement man jaar naa ci yoon bi, xam naa ne yoon bi neexul. Beneen bi mooy problème santé, béréb boo xam ne dañ fa mën a fajoo suñu feebaree. Soxla yooyu yëpp niñ ñu ko yóbbantee danañ ko tënk jottali ko ministre Aly Ngouille.
Askanu Gang ñooy sàkku ci kilifay nguur gi ñu toxalal leen seen village boobu ci commune bu Daara ngir ñu mën a jeexal jafe-jafe yi seen gox boobu di dundee.
Modou Mbaye, ñeneen ñu porox ndollu ci ma ndaje di kon enseignant ya nekkee ca Kolda daal nañuy profité ci journée culturelle yu Celso authentique ca Médina Yoro Foulah ngir ŋàññ rek yéexaay yi ci wàllu administration yi nga xamante ni ñoom jàngalekat yi moom mooy bloqué seen avancement ci fonction publique. Ñu daal gis ni nag yëf yi ak yàccaaral da cee rax. Abdoulaye Diallo.
Lu jege 1000 jàngalekat yu diwaanu Kolda ñoo mer bay futtu ngir yeexaay bi xew ci liggéey kayitu nguur ba mu tax ñoom mënuñoo am yokkute ci seeni liggéey.
Parce que ren gi ñi toog nañ atum lëmb benn arrêté génnul, donc at mi at bi ñàkk nañ ko. Acte de reclassement ci fonction publique waxi noppi, ñun département bi Médina Yoro Foulah kenn avancé wul.
Moo waral ñuy joxoñ baaraamu tuuma ñàkk wormal gi yenn liggéeykat di amal ci seeni bërëb liggéeykaay, rawatina ci li ñu duppee fonction publique sénégalaise.
Ñi nekk ministère de la fonction publique liggéey si boppam la ñu deful. Ay sénégalais dëkk Thiès, dëkk Mbour, nekk ay góor di liggéey fi Médina Yoro Foulah di daan seen doole, yeneen Sénégal nekk Dakar di bànneexu bañ a def seen liggéey nekk ministère de la fonction publique. Ñu ngi koy dénoncer. Camarades yi également demande nañ ñu saisir premier ministre pour dénoncer ñi nga xam ne du ñu liggéey, acte génnul, avancement génnul, projet génnul. Loolu c'est inadmissible.
Bari nañu ay jàngalekat yu Kolda yu dellu ci suñu borom te masuñoo gis seeni acte de reclassement.
Am na ay fan dafa am suma benn mbokk, du ma tudd turam, daf ma woo ci téléphone mu ne ma SG sama dossier bi dafa yàgg, acte de reclassement xaar naa ko 2 at, ñu ngi dugg ci ñetteeli at, sama acte génnul. Mu yónnee ma message, mu bind ci référence yi yëpp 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 yëpp, mu ne ma bëgg naa nga suivre ko. Yàggul dara benn semaine ñu woo ma ñu ne ma faatu na. Mais xoolal lu mel noonu, kooku bàyyi na ci gannaawam benn njabootam, jabaram ak doomam ñoo xamante ni dañu torox.
Jafe-jafe yi ci yeexaay arrêté wala acte de reclassement jàngalekat yu Kolda daa bokk ci luy xajamal njàng mi ci boobee diwaan.
Thierno Fall ñu gërëm ko, daal di dellu laata ñu wéy ci wàllu kon yeneen i xibaar ca kon fële maison du parti socialiste fa ñuy nekkee seenuk dal. Dem nañ ca permanence ba, kon suñu reporter ma nga fa gannaaw dogal bi Khalifa Sall jël kon ngir ni unité la bëgg ci parti bi. Am na kon ay réaction yu fa tukkee, ambiance ba mu fa fekk. Aliou Kane la ñu fa yabal. Aliou, gannaaw ba ñu la nuyoo, yëf yi nu mu demee bor boobu?
Ñu ngi lay fay Ngoone. Fii daal liñ fi mën a tënkagum moo di ne mbir mi wéet na lool. Donte am na sax benn comité boo xamante ne dañ ko organiser nii, benn réunion d'urgence sax laay wax, Pour waxtaanee li jëm ci ndogal loolu ak yeneen poñ yi ñuy waxtaanee d'habitude ci ay vendredi. Waaye liñ ci mën a jàpp daal moo di ne nit ñi nanguñ ci àddu. Am na sax ñu nekk ci bunt bi, taskatu xibaar yi ñoom ñëpp ñu ngi fi. Waaye daal ci tënk daal mënuñu am beneen xibaar bu dul rek xaar, xam naa suñu génnee ñu wax ñu liñ fa tënk. Xanaa rek ma wax la leneen loo xamante ne Abdou Wilane moom bi ñu jokkoo ak moom téléphone wax nañu ko, nee na ne moom àndut ci ndogal mi nga xamante ne kii di Khalifa Sall jël na ko. Daf ko wax sax ci daanaka ci mer la ko waxee. Nee na moom su ñëwee àllarba bi ci maanaam bureau politique bi ñuy def fii ci permanence bi, dana leen wax moom ñeenti dëggam, ndaxte consulté wu leen, te lii dafay nasaxal lii di démocratie parti bi, te sax day tax sénégalais yi ñoom duñu wóoloo ci parti bi. Xanaa.
Aliou, foofu ca Colobane, est-ce que jot nga fa gisee ak yenn responsable socialiste?
Waaw, loolu laa doon wax nii, parce que ñëpp a ngi ci biir. Bi ñuy laajte ñan ñoo fa ne sax, ñoom par prudence nee nañu duñu wax ñi fa ne. Nee naan dañoo ne daal comité bi daal ñoo fi ne pour waxtaanee mbir mi.
Ñu gërëm ko, sant ko, moom Alioune Kane. Aliou Kane danañ ñëwaat ak moom en image, du ñàkk ci xibaaru ngoon gi. Plan international moom la ko naqari moo di la xew ca Nigéria, xale yu jigéen yooyu nga xamante ni kon teg nañu leen fa loxo, waa Boko Haram jàpp leen. Mu gis ni ñëpp war a mobiliser wu ngir daal ñu bàyyi leen. Njiital kuréel gi yëkki yooyu kàddu nag ci cérémonie de lancement projet bu ñu doon def ngir saxal xale yu jigéen yi ci l'école yi fële la woon ca Ndara. Thierno Fall ma nga fa woon.
Afrique sowu jant.
Kilifa yi ngànk Plan International ci ndaje mi nga xamee ni si ñu ngi ko jagleloon lancement wu projet bi ñu duppee projet 1000 filles, ñoom daal dinañuy naqarlu bu baax li nga xamee ni si rek xew na ca Nigéria.
Nous sommes indignés devant ce qui se passe et nous en appelons ici encore à tous les acteurs, tous ceux qui ont un rôle à jouer dans le développement de nos nations, de faire en sorte que cette situation cesse. Ils savent très bien que leur projet de société ne peut jamais réussir si les enfants et les filles obtiennent une éducation de qualité. C'est pourquoi ils les empêchent de faire ça. Et donc, c'est notre rôle, nous tous, qui devons mobiliser nos efforts, nos énergies pour barrer la route à ces fauteurs de troubles, à ces terroristes.
Projet bi nga xamee ni dugal nañ ci lu toll ci 150 millions, li ko tax a jóg moo di jàppale nguurug Sénégal ci effort yi nga xamee ni rek mi ngi koy def jëmale ci wàllu njàng mi fii ci Sénégal.
Projet boobu nag dafa ñëw pour jàppale li nga xam ne ministère de l'éducation nationale bu Sénégal mu ngi ci liggéey boobu ba léegi, di jàngal doomam yépp, fexe ba xalelu Sénégal yépp jàng école, toog ci école bi ba seen jàng àgg, rawatina nag xale yu jigéen yi. Tey précisément xale yu jigéen yi la ñu ciblé. Plan ci projet boobu wan nañu ay activités yu nga xam ne dina aider les enseignements apprentissage.
Programme bi nga xamee ni dinañ ko amal ci lu toll ci 3 at, moom nag ñu ngi ko fas yéene jëmale ci lu ëpp 15 école yu nekk ci région bu Saint-Louis.
Le maintien des filles à l'école. C'est un sujet qui concerne l'État, les agents de développement, les parents, les enseignants et les élèves.
Laata ñoo dikk ci taxaw seetlu bi, focus bés bi ñu jagleel ko 134eelu appel Seydina Limamou Laye. Ñu dem yëri bitim réew ak CEDEAO, ña ngay ndaje ca Accra. Danañ waxtaanee ñaari mbir: ñi nga xamante ni ñoom ñooy Boko Haram, nañuy doxalee ca Nigéria, situation ba ca Mali. Baa ngi it dinañu ci wax ndax fitna ga tàmbaliwaat na fa. Fatou Kiné Dem.
Bi ëmb réew yi fare Afrique sowu jant te bokk xaalis CEDEAO daje nañu tey ji ca Accra, pays réew mu Ghana, ngir waxtaane mbiru kaaraange gi ci Afrique sowu jant. 15 njiitu réew lañu ca prier. Ñaari mbir lañu fas yéene waxtaane, muy ñay jihaat ci Nigéria, waa Boko Haram, ak la xew ca Mali jëm ci waxtaan bi war a dox ci diggante Bamako ak way fippu ya. Démb njiitu réewum Nigéria Goodluck Jonathan daa xàcc ne dana jëflante ak way fippu ya. Moom sax dañu ko doon ŋàññ ci anam ñi nga xamante ne noonee lay doxalee ci fitna ga foofee ca Nigéria, ndax dañu jàpp ni daf cee tekkaaral ba mu ëpp. Kuréel gi di CEDEAO war a jël ay dogal ngir dooleel lëkkaloo gi ci diggante Boko Haram, kenn newul ci keppaar ak Boko Haram ni muy doxalee jamono yi. Ñaari doomu aadama lañu faat tey ca Bangui ga ca Centrafrique, ñetti jëlee ci ay gaañu gaañu ci biir ay manifesté yu fa am. Ñooñee la ñu bëgg mooy Catherine Samba Panza, njiitu nguuru transition ba, jóge fa ak soldat yu bokkul ci réew ma, ñu mel ne waa Burundi. Ñooñee sax dañu leen tuumaal ne dañoo seetaan fitna ga kër cen yay dund. Manifesté yooyee ma nga xew ca xolu Bangui ak ci wetu l'aéroport ba.
Ca Ukraine, xeex ba ma ngay wéy ci diggante way fippu yi ànd ak Russie ak nguurug Ukraine. Démb ca diiwaan yooyu ñu naan Donetsk ak Lugansk la way fippu ya song ab roplaan bu l'armée bi Ukraine ba mu daanu, 12 soldat faatu ca, bokk na ci ab général la. Ab tekkaaral la ñu nemmeeku ci l'armée ba uteeg lool seenub yëngutu ci ndoxteelu ay bis bi ba ñu nangu l'aéroport ba ca loxoy way fippu ya ànd ak Russie. 14, 15 seen at ci la toll, muy ñaari xale yu jigéen yu ñu fekk seen néew muy lang ci benn garab. Loolee ma nga xew ci benn gox bu nekk ca bëj gànnaaru Inde. Bu ñu sukkandikoo ci police ba, ñaari xale yooye dañu leen a sàkku ba noppi laata ñuy faatu. Juróomi waxambaane yu def ñaawteef yooye, kenn ki yoon teg na ko loxo. L'enquête ba nag ma ngay wéy ba tey.
Ñu dikk ci woote bi niñ leen ko waxee sànq, ñi ngi ci kon mu toll ci 134eelu woote Seydina Limaamu Laay. Loolay waral nag Cambérène fees dell, nit ñi kon ku ne taxaw di xaar gan yi, ñëpp nag diine kon tax leen jóg. Cambérène nag solom particularité am na nga xamante ni noonu la ñuy doxalee ngir jëmale l'islam kanam. Aminata Mbaare Sow.
Cambérène di dëkkub lébu, Cambérène di dëkkub diine, waaye tamit cosaan ak aada lu fa fës la.
Bi laay nekk ci Sénégal rek, du Cambérène, muy Yoff, muy Yëmbal, muy Malika, fu mënti nekk rek ba Casamance, ñi sant laay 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 ñëpp noonu la ñuy nuyoo ba mooy laay amul xeeb, amul xeeb kenn. Ki gën mooy ki gën ragal yàlla. Moo tax bàyyi laay indi lu baatu laa ilaaha illallaah pour ñu koy ñëpp yam ci maase si baatu laa ilaaha illallaah mooy laay laay.
Ñi dëkkee ci Cambérène am lu bari li ñu niroo, loolu lépp nag ñu royee ko ci li nga xam ni ku tedd ki daldi woon na ko fi bàyyi.
Liir bu juddoo, fu ñu ko tuddee fa la ñu ko maye borom kër. Mu ànd mu nekk noonu, nekk sa nekk sa nekk sa bay yàlla def ko mu mët a bëgg. Ah, léegi nag suñu bëggantee duñu leen di maye. Ah, bu yàlla defee ñu bëggante wuñu nag, ah, ku ne seet sa morom rek.
Ñi dëkkee ci Cambérène bokk na tamit lu ñu leen di xàmmee mooy yëre yu weex la ñuy faral di sol bu ñuy dem ci jàkk ji wala ci yenn bërëbu diine yi.
Waaw, yére bu weex moom mooy yére àjjana. Yére bu weex mooy yére àjjana, parce que yére bu weex boo ko solee du fépp ngay toog. Yonent bi wax ne dafa wax ni muur leen seen néew yére yu weex. Moo waral ku génn àddina ñu muur la perkaal. Léegi nag perkaal boobu nag ñu lay muur, moom la Baye Laay waxoon ni dee leen ko sol si àddina, bu dee leen ko sol balaa ngeen di génn àddina, bu leen di yóbbu àllaaxira tamit ngeen sol ko, mooy weex bi rek.
Cambérène ak i ndoxam, Cambérène tamit ak i dëkk cosaanam, loolu lépp nag ñi fa nekk jàpp ci ba mu dëgër.
Ñu nekk kon ci appel bi, ku wax appel bi nag wax njiit la ko tàmbalee kon ci Seydina Limaamu ba Seydina Abdoulaye Thiaw, jaaree ci Seydina Mandione. Ñooñee kon nekk nañu njiit yu am solo, ku ci nekk nag ak na nga bayee sa waar ci tool bi, ni nga taxawee it ngir diine jëm kanam soo toogee. Fatick.
Seydina Limaamu wala Mahdi moo sos tarixa Laayeen, gane àddina ca Yoof, moo woote aji bu daay laay. Boobaak léegi mi ngi toll ci 134 at. Dundam gépp mu jagleel ko diine lislaam ak màggal boroomam, bàyyi fi ay xutba yu am solo. Gannaaw ba mu làqoo, taawam Isaa Ruuhu Laay moo ko wuutu ci xilaafa gi. Isaa Ruuhu dale ba ca Tafsir Njaga Gay, nekkoon boroom xam-xam bu ñu ràññee. Dundam gépp moom it mu jagleel ko boroomam ak alxuraanal karim, boole ci fësal njàngaleem baayam. Mu jiite tarixa bi diirub 40 at. Gannaaw ba mu wuyoo boroomam, Seydina Mandione moo ko wuutu, moom itam mu bàyyi fi lu ñu ràññee, daan wane njàngaleem Seydina Limaamu Laay. Seydina Isaa Laay moom moo door ayuk sët yi, ñetteelu xalifa bu maam Limaamu, toog ci jal bi atum 1971 ba 1987. Beneen sëtu Limaamu Laay bu nu ràññee ndax ak jubam, Seydina Alassane Laay lay wuyoo, wuutu Seydina Isaa Laay, daan na wane njàngaleem Seydina Limaamu. Seydina Abdoulaye Thiaw Laay yegsi ci xalifa gi 2001. Chérif Ousseynou Laay, ku tudd tarixa Laayeen tudd ko ndax taxawaayam bu rafet, farlu ci diine ji, di ab kuréel bu wër àdduna bu mu taxawal. Làqu na benn fan ci weeru juillet atum 2009. Chérif Ousseynou, ndaw yi di roy ba tey ci moom, mu wéy di des ci xol yi.
Mu Fatou Dieng nag ci woote gi ñu ci profito dem ci béréb yu sell, demee na ni béréb bi ñu tuddee kon xunti nekk fii kon ci Almadi, bokk na kon ci fi ëpp foo xamante ni danañ ko visité ci woote gi, waaye it feneen foo xamante ni jullit yi danañu fa jëm ci bés bi fa nga xamante ni fa la tëdd moom Seydina Limaamu Aliou Ka Alioune Diagne.
Xuntu wi am na cosaan ak i kéemtaan. Ki xamle li ni mel moo di sëtu Seydina Limaamu Laay bi.
Boo xoolee fii, arafu miim la bind, ñi arafu arab miim. Nga xool fii mu def arafu ha, muy ñu wan ko gën ko miin ci Adam dellu. Ginnaaw miir ba ne mu defaat beneen miim. Lii ma lay wax nag du kenn ku ko yatt, mais nii la mbir mi tëddee. Nga dem fële mu def deel goo xam ne dafa janoog géej gi.
Ñu bëri nag nee nañu Seydina Limaamu Laay teewoon na ci bërëb bi, ba sax ci ay jaamu yàllam la jeexitu tànkam des ci xeer bile, waaye suñu sukkandikoo ci sëtam bi, loolee ameewul noonu.
Maam borom Tuubaa ca bindam ya, ca kawtéef ga ka sunu borom a xamal, moom wax na ne yonent bi yëkk ginnaaw ba ñu ko dencee yëkk jógaat na, jéego na jéego boo xamee ne mbindeef xamul fu mu teg tànkam. Moom mu wax ne nag sama tànk bi bu ma ko yëkkee màkk ci xunt mi laa ko def. Moom Seydina Limaamu moo wax loolu ci làmmiñam bu sell wa. Kon bi muy ñëw fii ci bindeefu leer la, mais pas en chair et en os.
Ñu ngi fii ci Yoof ci xabru Seydina Limaamu Laay, nit ñaa ngi fa bëri lool, ku nekk ngi ñëw di siyaare si.
Seydina Limaamu moom dafa ne moo doon yonent bu dem Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sa màkk, ñëw nekkaat fii Seydina Muhammadul Maamud alayhi salaatu wasalaam. Kenn ki la moom moo nekkoon sa màkk rek moo tëdd fii.
Ci 134e édition appel bu Seydina Limaamu Laay bi, xolu laayeen yépp a ngi buur jëm ci bërëb yu sell ya ngir ñaanal seen bopp, waaye it fasaale seeni ñoñ.
Beneenub bërëb bu weesoo yooyu ñu wone léegi, teenub Ndingala, foofee nag askan wa danañu fa jublu, yooyu te la ko waral ndox ma fa nekk bokkul ak yeneen yi. Salimata Seck.
Teen bi mi ngi fi nekk fii ci Ndingala ca atum 1887 ba léegi. Laayeen yi ak ñeneen sax ñu ci bokkul di jóge fu ne ngir tànk ci ndox moomu jëfandikoo ko. Libaas Aan di dellu si ci cosaanu teen bi.
Seydina Limaamu bi mu wootee, nit ñi dañ doon fàqe fu nekk, Kayoor, Bawol, Waalo, Gànjool, fu ne di ko wuy si, te Yoof dafa xatoon, mu créé Cambérène fii ñu nekk nii. Waaye bi mu koy créé dafa ni pour mandargaal place bi, am naa ñaari àndandoo yu fi nekkoon, moo doon benn teen ak benn guy.
Ndoxum teen bi bari solo loolu ndax li muy faj bari na bu ñu sukkandikoo ci taalibeeg laayeen bi.
Dafa bari ay ngëneel, au delà de ndox mi dafa duus sell, waaye dafay faj feebar yu bari, feebaru biir, feebaru jigéen ñi nga xamante ni dañuy accoucher muy metti.
Waa ji di dëggal xibaar yi moom mi ngi jóge ba Nouadhibou.
Am na sama yaay joo xam feebar na ba war ko opéré. Keroog bu ma ñëwee naa mu wax ma ne ma dañ ko war a opéré ndax damaa am feebaru biir, xaw ma c'est pas. Keroog bu ma ko xellee benn litre ni ko may naa leen ndigal suba soo xëyee kaas, bu ngoonee booy tëdd kaas. Ba mu ko defee 7 fan mu delluwaat rendez-vous, médecin bi dafa ko xool ba yàgg sax yow kan moo la faj.
Beneen kéemtaan ci teen bi mooy feesaayam.
Ci liñ ñu jàngal, ci lu ñu xam ñun, bi ñu fi nekkee teen bi amul woon kubéer, da nga daan ñëw toog fi nga toog ci margelle bi nga daan toog yóotu tànk, mais ndox mi du yokk du wàññeeku.
Ci 134eelu appel bi, taalibeeg Seydina Limaamu Laay yi dañuy profité rekk dem fii ci Ndingala wut ci ndoxum teen bi, xoolaale bërëb bi lu nu mel, wante itam waxtaan ak ki nga xamante ni moom lañ fa teg ngir muy garder teen boobule, wante moom sax dafa bañ daldi wax ak ñun.
Tàggat yaram, fukkeelu édition tournoi international golf ajuma ak tey jii kon la ñuy tàmbali. Loolee ñu naan pro am, maanaam jongante yi diggante kon professionnel yi ak amateur yi. Ki koy leeral di kon président fédération sénégalaise bu golf, Bédi Agne.
Dans le tournoi des équipes entre
Pro am nag li muy tekki moom mooy compétition boo xam ne dañ koy def ci diggante amateurs yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy professionnels yi. Su fekkee nag dañoo dem ba professionnels yi daal di pare si li ñuy def boobule compétition foofu nag par équipe lañ koy amale.
les professionnels et les amateurs dans chaque équipe.
Ki moom ay jongante lay wàcc Grand Prix ñuy def ci wàllu kon taekwondo fële ci Chine, ñu jàpp ko weeru sulet. Doomu Sénégal la Balla Dieye, moom nag double médaille la ci wàllu bronze ci championnat du monde yu mujj yi. Mu xam le ni foofee mu jëm lu am solo la ba waral it mu laaj taxawaay bu am solo, rawatina ci wàllu entraînement yi. Abdoul Aziz Kane moo gisee ak moom, mu dénk ko lii.
32 bi am Chine nii am na importance trop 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 trop, parce que mooy compétition bi gën a mag ci monde yi presque. Ñeent la, parce que il faut nga participer ci premier bi, 32 meilleurs yi ñoom ñooy njëkk a dem. Léegi ñooñu ñoom bu ñu demee, bu ñu combattre pare, fii ba mois d'août amaat na beneen grand prix bi am Kazakhstan. Ça veut dire que boobu 26 premiers ñooy dem. Après troisième grand prix bi, 16 ñooy dem, bu final bi 8 ñooy dem. Donc bii am na solo trop trop trop, parce que bii 32 meilleurs yi du yomb, du yomb, du yomb, parce que pays yi nga xamante ñoo nar a dem ci grand prix bi commencé nañ seen préparation depuis 6 mois. Ñun peut-être amuñu yenn moyens yi, mais man fa ma nekk ci Allemagne depuis ay mois maa ngi préparé grand prix bi. Xam naa ne compétition boobu du yomb, parce que ñun xam déjà, ñun xam nañ ba pare, ñi si biti tam xam nañu grand prix bi daw ma pour touriste, te grand prix boobu dafa am importance. Suñ ci gagné 40 points la ñu am, te ku am ci 40 points yooyu tamit yaa ngi gën a jege ci qualification Jeux olympiques.
Leneen lu am importance yéen kaay li ñu xëyee tey, Mamadou Mouhamed Ndiaye mu lañ ci yàndal.
Jëf parti socialiste ku yóbbu tuddee ko parti socialiste moo ñuy noppal noppal leen. Le Quotidien nañu seen congrès bi ñu doon wàcc doon ca coow di ko waajal, congrès ba du mujj am ndax ña ko doon def ñoo ca génn. Yoon wa ñu tegoon ngir waajal ab congrès, yoon woowee kon teggeeku nañu ko. Walf Fadjri nañu jàmmaarlo bi ñu doon xaar ci diggante Ousmane Tanor Dieng ak Aïssata Tall Sall, jàmmaarlo ba du am. La Sénégal nañu la fa am jamono ji moo di pëccëxoo, coow lu dul jeex ak xeetu coup d'état gu am ci biir parti socialiste. Libération nañu parti socialiste duggati na ci guut. Observateur nañu Khalifa Sall moo génne communiqué, la mu cax moo di congrès bi dañu koy ajandi ndax bëgguñu bennoo gi am ci biir parti socialiste, bennoo ko dakk. La ñuy def moo di nañu àndandoo waajal élection locale yi, bu nuppee bu ñuy amal ay congrès soog di defi congrès. Aïssata Tall Sall nañu ci yéenekaay bi moom du ci dara, te it bu kenn yaakaar ne moo bàyyi, bàyyiwul. Parti bi jël dogal, membre la ci parti bi, kon day ànd ci dogal boobee parti bi jël. Ci yéenekaay bi di Le Quotidien, Aïssata Tall Sall dëggal fa wax ja ba nuppi tegal ñu ci ne congrès parti socialiste boobee sàcc bu rawagul la, jarta yàqi nelaw, par A ou par B dinañu ko def. Populaire nañu Khalifa Sall mooy ki dakkal defante bi. Sud Quotidien nañu ba noppi nag teg ci beddi Aïssata Tall Sall. Direct Info nañu démocratie bi amoon ci parti socialiste, Ousmane Tanor Dieng rey na ko ba mu dee. Aïssata Tall Sall, Khalifa Sall éliminé ko ba noppi jël parti bi mu di parti socialiste joxaat ko Tanor ne ko doxalal, kenn du xuloo, kenn du xeex. Xeex bi lébuy caare yu géej gi doon def ci géej gi seen digg ak agent yu direction surveillance pêche, yëf ya mujj na ci mbedd yi. Ubbil Populaire yéenekaay bi nañu 27 ci weeru mai, agent yi direction surveillance pêche ñoo jàppoon 12 gaal mool ya ca nekkoon ñu wàccee leen ci tefes gi, yeew leen ba ñu ne ngodd, dóor leen ba ñu xool benn place, ndax seen mbaal ya la ñu ne fa ñu ko def fa la ñu ko fa def. Journal bi nañu mool yooye nag ñoo wàccoon ci mbedd yi, nekkoon ci defante seen digg ak yooyu les agent. Sud Quotidien nañu caare géej delluwaat na ci fitna, ne mool ya ba ñuy manifester maire yi ba la ñu rajaxe tojote ko, te yemu ca ne it am na genn gaal di xeetu gaal yooyu ñu naan ay wëdet, la ñu ca def moo di dañu ko yàq. Am na yeneen ñaari kaari Dakar Dem Dikk yoo xam ne yàq nañu ko. Réew mi Quotidien nañu mën naari naar yaa ngi photo bi ci xët u njëkk journal bi, wotab Dakar Dem Dikk bi ñu taal ko ba mu tàkk jëppét, toyote ko muy saxaare fu nekk, gaa yi wéeru ci di ko ba max ngir mu daan. Walf Fadjri nañu mooli caaro yu géej yi yëngatu nañu. Réew mi Quotidien nañu léegi nag ñoom mool ya ñoo waa section recherche ñoo ca des. Thiès dara desatu fa. Libération nañu pàkk ya fa amoon yëpp Idrissa Seck ak i gaayam séddoo nañu ko. Bambula dëggantaan njaay moo fa am, te lépp nag journal bi nañu Yankhoba Diattara la moo dagg suuf si di ca joxe, joxe na ba jox ca rakkam, joxe na ba jox ca jabaram. Ne parcelle 123 la jox rakk ja di Abdou Khadre Diatara, parcelle 153 mu jox ko jabaram. Anki dina kay xëy dikk ak ñun ci doom ak baay mu di Abdoulaye Wade ak Karim Wade. Journal bi ñu Abdoulaye Wade ba mu yegsee Sénégal def na weer ak lu tekk, te ba fi mu nekk nii seetiwul kii di Karim Wade. Yéenekaay bi di laaj ndax dañoo neexatul am doxalin la wu Abdoulaye Wade teg ñu teg moom mi leen mbir foofee ci jëli sunu lamb wax ci lamb ji. Triple S doomi Double Less di Balla Gaye moom la xëyee, moom it mu xëy ci Bombardier. Balla Gaye nañu fa luy jot jot na, jamono ji wax ji dafa jeex. Ci Observateur, Bombardier wax fa ak moom li mu wax moom B52 mbëru mbuur bi moo di Balla Gaye bu dëggee ak man ci dóorante dana mel ni ci moom ngénteel fetal, dana ñandu diwoo ndax bu boobaa lu muy gaaw réccu lay doon.
Ñu koy gërëm di ko sant moom Mamadou Mouhamed Ndiaye. Jaajëfal leen mbokk yi, yéen ñi àndoon ak ñun benn waxtu ba léegi ci xibaaru digg bëccëg gi. Rédaction bi incha Allah dana dellu si 19h30 20h ci yeneen i xibaar. Ñu yendu jàmm.